Yonent bi mu ngi jàng ci yéen alquran, wax na leen ne alquran ji ci Yàlla la jóge. Weddi ngeen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye terewut itam Yàlla tàggat na leen ni jaamam ñu gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag yonent bi ak ñi nga xam ne ñoo ko gëm ànd ak moom ak ñi weddi, kana ci gën a réer, kana ci gën a nekk ci wuute gu sore sori, mooy ñi nga xam ne ñoo weddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Buur ne nag sa nurihim, xal na noo won leen ayatina, ay kawteef sunu, fil afaaqi, ci gox yi, goxi asamaan yi juróom-ñaar ak suuf yi juróom-ñaar. Mooy mu ne yim ci def ci ay jant ak i weer ak i biddiw, suuf yi itam mooy lim ci def ci ay gàncax ak i garab. Wa fi anfusihim, ak ci bopp seen, ci bind bu yéemu bi mu leen bind ak bu ñëweti bi nga xam ne bi moom la bind doom aadama. Xataa yatabayyana, ba bit, lahum, ñeexal leen, annahu, naka moom buur, wala annahu, naka moom alquran ji, alxaqu, mooma di dëgg bi di buñ wasal mu jógee ca Yàlla. Yàlla nee na danañu won kaawteefam yi ci gox yi yépp ak ci suñ bopp, bañ xam bu wér ne lii mooy dëgg. Lim ñu ci won ci gox yi, ñu ngi janoo ak moom, nim bindee kawnu bi, nim ko taxawalee, muy asamaan yi juróom-ñaar, muy suuf yi juróom-ñaar, jant bi ak biddiw yi nga xam ne yi mu ngi ko ciy doxal, te lépp nekk ci ron ndigalal Yàlla ca nam leen ko digalee keroog bam leen bindee, wax leen ne leen ñëw leen ci man ci seen coobare wala ci seen wala ci manent. Ñu ñëw, mu kenn ku nekk mu jox la sa daayira ba nga nekk, ne la dee fa daw, ngay daw ca loola, muy jant bi, muy biddiw yi, muy weer yi, xataa muy suuf si sax. Loolu kaawteef la te Yàlla won nañu ko. Mu ne danañu won kaawteefam ci suñ bopp, ci doom aadama ji, ni ko Yàlla bindee ak nim toggalee ci moom xel ak ràññe. Wax nañ ne ñiy nettali ci insaanul kaamil, wax nañ ne lépp loo xam ne li Yàlla bind na ko ci kawnu bi, dajale na ko ci doomu aadama. Loolu téere yi gëstu nañ ci gëstu yu gudd a gudd, waaye yeneen gëstu yu mujj yi nga xam ne yi téere yi àgg nañ ci mooy wax ne mbooleem mbell yi nga xam ne mu ngi nekk ci biir suuf, mbell mu ci nekk boo seetee ci doomu aadama ji da nga ko ci fekk. Mbell moom, mbell yooyu itam Yàlla daf ko def ci biir doomu aadama ji ci ak askanante goo xam ne warta ëpp, warta yées. Buy xorom si dafa war a nekk ci doomu aadama ji, warta ëpp, warta ées. Waxtu wu ëppee moom ngay dégg ñu ne doomu aadama ji kii dafa xorom. Buy suukar si noonu, moom it warta ëpp, warta ées. Am na weñ gu ñuul, am na manganèse, am na lépp loo xam ne lii buñ seetee mbelli suuf yi fekk ko ci suuf, boo seetee doomu aadama ji danga ko ci fekk. Kon nag doomu aadama jooju Yàlla daf ko bind, làmb ko kéemtaan yu baree bari. Moo tax mu ne danañu won kawtéefam yi ci gox yi yépp, waaye it nag danañu ko won ci suñ bopp. Loolu it nag am na leneen lum làmboo, mooy doomu aadama ji mbootam Yàlla la ci kaw suuf. Doomu aadama ji dana nekk di dox, def sëyroom jëm ci Yàlla, ba mujj jeex takk ci Yàlla, ba nga xam ne nafsu boobu Yàlla di wax ne danañu ko won ci suñ bopp sax, bu boobaa nafsu boobu yow dootuloo ko gis. Kon nag Yàlla mi def kéemaan yooyu, def ko ci lim bind yépp ci kawnu bi, moo jël doomu aadama amal ko ak jagle, ndax bi mu tuddee kawnu bi lépp ne sanurihim ayatina fil afaqi, amut leneen lum tuddaat wa fi anfusihim, te fi anfusihim jooju ci doomu aadama yi la dellu. Kon nag ñu xam ne Yàlla am na jagle goo xam ne gii defal na ko doomu aadama yi, defalu ko beneen mbindeef bum bind ci suuf. Ci Xataa yatabayyana ben bata bitee lahum ñeel leen annahu naka moom alquran jii di jàng Muhammad alxaqu mooma di aji dëggu ñu wàcce ko mu jógee ca suñ borom. Awalam yakfi ndax dafa doyut bi rabbika ñeel ci borom sa annahu naka moom shahidun aji seede la mu ala kulli shay'in ci lépp lëf. Ñun jullit bu nekk war naa doylu xam-xamab Yàlla ne Yàlla xam na lépp te teewe na lépp. Waxtu woo xamee ne bii nag nit ki sukkandiku na ci Yàlla, xam ne Yàlla xam na lépp te teewe na lépp, mu ne kon loolu war na koo doy. Ki nga xam ne def katab lu baax la di ko def, jëfam ju baax jooju Yàlla nekk na ca seede te loola doy na. Ndaxam kiy def safaan bi itam, safaan boobu muy def na ko wóor ne Yàlla seede na, te Yàlla du sànk jëfi kenn, dana ko ko fay. Alaa dëgg innahum naka ñoom fi miryatin aji nekk lañ ci sikk min liqaai rabbihim ci dajeeg borom seen. Ñu ngay werante, ñu ngay sikk ne danañ dajeeg seen borom. Alaa dëgg innahu naka moom buur kowe na, muxiitun aji léem la mu bi kulli shay'in ci lépp lëf. Ñu ngi xam le ne Yàlla mu ngi xam le ne lépp lëf moom Yàlla léem na ko. Bismillahi sos na ma wax sama ci tudd turu buur rahmaani ka de aji xéewal mbindaafoon yépp ci adduniya. Suratu Shura, saaru Shura, makkiyatun ko jog Makka la. Illaa qul laa asalukum alayhi ajran illa al mawaddata fi l qurba. Ñu ne kooku mu ngi wàcc ci Madina. Salaasun ñett la, wa xamsuuna ak 50 aayatan ci laaya, 50 laaya la ak ñett. Bismillahi sos na ma wax sama ci tudd turu buur arrahmaani ka de aji xéewal mbindaafoon yépp ci adduniya, rahimi kay aji xéewal jullit daal ci àllaaxira. Xaamiim xaamiim ayn siin qaaf ayn siin qaaf. Allahu Yàlla aalamu mooy aji xam bi muraadihi ci luñ namam bi dalika ci xaamiim ayn siin qaaf. Moom itam ñëw na di juróomi xaraf, waaye bi mu doonee juróomi xaraf itam terewut ñaari xaraf yu njëkk yi dañ koo tàggale, ñett yi ñu boole leen ci mbindin. Loolu ute na ak kaaf haa yaa ayn saad. Kaaf haa yaa ayn saad juróomi xaraf la, waaye juróomi xaraf yooyu yépp it nag dañ koo jokkale. Lu tax? Moom dafa bokk ci juróom-ñaari xaamim yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci ñoom ne mooy araisul quran. Te bu fekkoon ne xaamim gi dañ koo jël jokkale ko, kon dafay dal di mel ni lu am beneen turu boppam la, bokkut ci xaamim yi. Waaye dañoo jël xaamim gi bind ko, bind ni ñu doon bindee xaamim yi ko jiitu woon. Bu ko defee nag ñu door caa teg ayn siin qaaf. Loolu ba tey ci basin bopp saar yi ci la bokk. Li gën a wér ci liñ koy firee mooy ne Yàlla moo xam lam ci nam. Waaye kadalika kem niñ wayoo loolu jëm ci yow, yuuxee la defi wayoo ilayka jëm ci yow, wa ila alladina ak jëm ca ñaaña nga xam ne min qablika aji nekk lañ ci njëkk sa. Ni ki ñu woyee jëm woyoo jëm ci yow xeesi xaamim ayn seen qaaf, noonu ñu ko woyoo mu jëm si ci yow, noonu lañ ko woyoo wax yooyu itam mu dem ca ña la jiitu woon. Wax nañ ne Ibnu Abbas nee na xaamim ayn siin qaaf téere yi jiitu woon yépp mu ngi ci. Ñu ne muy ne kon nag moo tax mu ne kadalika nuuxi ilayka wa ila alladina min qablika, noonu ñu la ko woyoo, noonu lañ ko woyoo woon ñi la jiitu woon. Allahu Yàlla al azizu mooma di aji not ci nguuram. Yàlla mooy buur bi nga xam ne mooy ki not ci nguuram, alxakimu mooma di aji xereñ ci njëfteefam. Lahu aji nekk la ñeel ko moom buur kowe na, maa fi samawaati la nekk ci asamaan yi juróom-ñaar, wa maa fi lardi ak la nekk ci suuf yi juróom-ñaar, ci moomeel ak ak mbind ak ak njaam. Yàlla mooy buurab asamaan yi juróom-ñaar ak suuf yi juróom-ñaar, moo bind asamaan yi juróom-ñaar, moo leen moom itam. Wa huwa moom al aliyu mooma di aji kowe ci mbindeefam, al azimu mooma di aji màgg.
Mooy ki nga xam ne mooy ku màgg, ki nga xam ne kuy màggal rek moom nga war a màggal. Yakaatu dana jege as-samaawaatu asamaani juróom-ñaar, yatafattar na di xotteeku min fawqihinna ci kaw seen. Ñoom doomu aadama yi ngir seen ñaawteef yi ak seen bàkkaat yu bari ak xéewal yi leen Yàlla jox te feyewuñ ko cant, di ko feye ay mooy Yàlla. Mu ne asamaan si dafay waaj a xotteeku daanu ci seen kaw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nettali na xadiis ne na asamaan si dafay diisu boromam, ne ko yow sama borom digal ma ma rot ay dogit ci kaw sa jaam yi, ndax lekk nañ saw xiw, tere nañ saw xiw ba noppi te bañ laa sant. Faqad taimu xayraka wa manau shukraka, lekk nañ saw xiw te tere nañ sa cant, nang ma digal ma daanu ci seen kaw ñu xalaku. Waaye loolu yépp nag fekk na malaaka yi ñoom ñu ngay ñaan, ñu ngay balul doomu aadama yi. Mu ne bu ko defee doj yi dal di wax borom bi loolu, ne ko nang ma digal ma daanu ci doom aadama yi, ndax jël nañ saw xiw ba noppi te tere nañ la, bañ lañ laa sant. Mu ne bu ko defee géej gi wax ne nañ ko digal ñoom géej gi itam ñu labal doomu aadama yi, wax lu mel ni li nga xam ne ña ko jiitu woon loolu lañ wax. Suuf yi dal di wax ne yow suma borom digal ma ma wan na leen ñoom doomu aadama yi ci suma kaw, ndax lekk nañ sa xiw, tere nañ sa cant, jaamu nañ ko dul yow. Mu ne bu ko defee suñ borom dal di wax wax ji ne da'uni wa ibaadi falaw xalaqtumuhum la raximtumuhum, bàyyi leen ma maag sama jaam yi, man maa leen bind. Bu fekkoon ne yéen yéena leen bind def leen, kon tey danga leen yërëm. Ne leen ku delsi ci man, fa man aaba ilayya fa ana tabibuhum, wa ku bañ a delsi ci man itam fa ana rahimuhum, man maay seen aji yërëm. Ku delsi ci man ma saafara ko mu wér mel na mu war a mel. Koo xam ne kii itam lànk naa ñëw, maa ngi koy yërëm di ko nege it nag bés boo xam ne dana ñëw, te bu bés boobaa lam defoon dana ko fekk ci kanam. Mu ne wal malaikatu, malaaka yi yusabbixuuna danañu sàbbaal bi xamdi rabbihim bit muy aji làmboo cant ak borom seen, wa yastaxfiruuna te danañu balu liman fil ardi ñeel ña nekk ci kaw suuf ci way gëm. Jullit ñi nag ñoom seen ak balu ñoom malaaka yi jullit ñi rekk lañ ko jagleel. Alaa dëgg, inna Allaha naka Yàlla huwa moom alxafuuru mooma di aji jéggal ñeel ay xejjam, arrahimu mooma di aji yëram ñeel leen itam. Walladina ñaaña nga xam ne ittaxadu jaamu nañ min dunihi ku dut Yàlla, mooy ñi nga xam ne ñu ngi jaamu xërëm yi, awliyaa ñu di way méngoo ci ñoom. Allahu Yàlla xafidun aji wattu la alayhim ci ñoom, Yàlla dana leen settantal te mu ngi leen di xam, dana leen gis. Wa ma anta te déet yow bi wakilin ngay kuñ joyali mbir alayhim ci ñoom, yow nag man xiiruma la ci ñoom. Wa kadalika kem niñ wàccee waxyu gi mu jëm si ci yow, aw xay naa lanu wayoo ilayka jëm ci yow qur'aanan alquran arabiyan ju di ko jóg yaaram. Maa wàcce ci yow alquran boo xam ne maa ngi ko wàcce ci làmmeñu yaaram, li tunzira ngir na nga waat ummal qura ndeyi dëkk yi, mooy Makka. Bi mu ko tuddee ndeyi dëkk yi rek, dëkk yépp mujj nañ bokk ci, ndax ndey ji ak lim jur yépp dafay dal di bokk ca loola. Wa man xawlaha ak la fa xéewam. Wa tunzira te ngay waat nit ñi yowmal jamci bésab daje ba, ngay waat nag nit ñi fàttali leen bés ba nga xam ne man Yàlla danaa ca dajeek ñoom. Laaray ba déet sikk fii ca bés boobale, fariqun ab kuréel ci ñoom fil jannati aji nekk la ca aljanna, wa fariqun beneen kuré fi sairi aji nekk lañ ca safara, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Walaw shaa doonte sooboon na allahu Yàlla la jaalahum kon tey mu def leen Ummatan ñu diw xeet, waaxidatan wu di wenn. Bu neexoon Yàlla, ñépp benn xeet lañuy doon, ñépp dañuy gëm Yàlla, nekk ay jullit yu sell. Waaye nag loola soobeewut Yàlla noonu, ndax Yàlla dafa leen xàjjale. Dafa bind ñaari këram, kër ak teraangaay jaamam yi, Yàlla ñu ci Yàlla boole, ak kër goo xam ne ci jaam yi koy moy di wuuteeg ndigalam fala leen jëme, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Walakin waaye lu fi nekk yudxilu dana mu xarfe fi rahmatihi ci yermandeem man yashaau ku mu soob, Yàlla ñu ci Yàlla boole. Wa zalimuuna waaye woy tooñ ña, maa lahum deddi nekk ñeel leen min waliyin ci aji méngoo, wala nasirin du caageen aji jañal mbugal. Amuñ kenn koo xam ne dana méngoo seen mbir wala mu jañal leen boo mbugal ma nga xam ne ca lañ jëm. Amit taxadu ndax topp nañ min dunihi ku dul Yàlla awliya añu di way méngoo, ndax seen xërëm yooyu dañoo foog ne buñ leen jàppee di leen jaamu, xërëm yooyu mën nañ leen a méngoo. Fallaahu Yàlla huwa moom alwaliyu mooma di aji méngoo, tur la ci turu Yàlla yi. Mu ne Yàlla ci boppam mooy waliyu. Wa huwa te moom yuxyi dana mu dundal almawta way deeña, te Yàlla mooy waliyu te dana dundal ñiy dee. Ndaxam turam woowu terewut may na ko xaaj ci jaamam yi. Wax na awliyaullahi, ne na ala inna awliyaa Allahi laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuuna. Kon jox na leen turu waliyu. Ba tax na am nay jaami Yàlla yoo xam ne ay tànneef lañ, dañ leen di wax waliyu. Waaye waliyu nag Yàlla ci boppam nee na moom ci boppam mooy waliyu. Waliyu gi ñëw nag ñëw taara nii, buñ ko defee rek ñu ngi ko joyal ci Yàlla ci boppam. Wa huwa te moom yuxyi dana mu dundal almawta, dana mu dekkal almawta way deeya. Wa huwa te moom qadirun aji hattan la mu ala kulli shay'in ci lépp lëf. Wa maxtalaftum lu ngeen huute fii ci moom min shay'in ci dara, fa xukmuhu ab xatteem ilallahi jëm na ci Yàlla. Lépp loo xam ne nag am ngeen ca ute, na ngeen jël atte ba ngeen delloo ko ci Yàlla. Bu ko defee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy yebal Muaaz Ibnu Jabal mu dem Yaman war faa nekk ab attekat, daf ko laaj ne ko yow Muaaz, bu fekkee ni ki dem nga atte ñëw daanu ci sa kaw, naka nga koy attee? Mu ne ma seet ko ci téere Yàlla bi, bu ma ca gisee atteem ma atte ko ca. Mu ne ko boo ko gisut? Mu ne ko bu ma ko gisut ma seet ko ci sunna sa sunna yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li nga wax ak li nga atte ci man, li nga atte ci sama kanam. Mu ne ko boo ko gisut ca loola? Mu ne bu ko defee bon ma dal di fadu nag sama fadu bopp, jéem seet li nga xam ne lii mooy dëppoo ak li Yàlla bëgg ak li yonent bi bëgg, ma atte ca loola. Mu ne nag yonent bi dóor ci dënnam ne ko alhamdulillahi alladi waffaqa rasula rasulillahi, Yàlla mi nga xam ne defal na dajeel yonentab yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax nag atte yi dafa am ay cosaan yoo xam ne ca lañ jógee. Mooy bu njëkk bi mooy Alquran, ba ca tegu mooy sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lépp loo xam ne li jógee na ci Alquran wala mu jógee ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu atte bu wér la, wax amatu ca. Moom la Abu Xanifata wax mais lépp loo xam ne lii nag jógee na ci Alquran ak sunna, kooku moom fa ala rasi wal ayni, maa ngi koy jël teg ci sama bopp ak sama bët. Lépp loo xam ne lii nag wala ñaar ñooñu wey nañ, seet nga atte bi gisoo ko ci, kon fa ijmaul ummati mooy xeet wi liñ daje juboo ca ne nii lañ ko war a attee, kon loola mooy atte ba. Lépp loo xam ne lii xeet wi daje na ci rek atte la. Bu fekkee ni ki loolu amut, nga daldi def ijtihaad, nga fadu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na koo xam ne kii fadu nga ci atte, nattale ci sa xol seet ba nii la jubee, nga attee ko noona te fekk amoo ci benn cëri bakkan, seetoo ci leneen lu mooy li nga yaakaar ne moo jub moom nga atte.
Mu ne kooku dana, bu fekkee dëppoo naag la jub, Yàlla dana ko jox ñaari yoon. Bu fekkee nag ne juum na ca atte ba, terewut Yàlla dana ko jox benn yoon. Moo tax ijtihaad nag, waxtu wu ko nit kiy def, dafa war a def tajarrud ci bëgg-bëgg yeeg bakkan yeeg lépp, mu seet li nga xam ne moo jub ci moom ca kanam Yàlla. Bu fekkee ni ki nag ijtihaad yaa ngi koy def, la cay tegu mooy qiyaas. Qiyaas mooy lan? Atte boo xam ne gis nga ko mu wér, ñu attee ko nii, nga ñëw nag gis ne atte boobu moom yax bi nekku fi, waaye nag mën ngaa seet lu niroog moom li nga bëgg a atte, lu nga ñëw natt ko ca nattukaay booba, boo ko ca nattee mu dëppoo. Kon loolu mooy qiyaas, te loolu itam atte la ci shariatul islam. Zalikum kookale seen allahu Yàlla rabbukum mooy borom seen. Zalikum kookale seen allahu Yàlla rabbi mooy borom sama, alayhi ci moom tawakkaltu la may sukkandiku, wa unibu te dana ma dellu ilayhi jëm ci moom. Ci def loolu nag te nga xam ne moo moom atte yi, mu ne ci moom lay sukkandiku. Faatiru samawaati mooy aji bind asamaan yi juróom-ñaar, wal ardi ak suuf yi juróom-ñaar, moo leen bind ci fent ak boppam, royu ko ci kenn. Ndax nit dana def lëf fekk dafa seet ku ko def ba noppi nga roy ko ca kooko ko def, waaye Yàlla moom bi muy bind asamaan yi juróom-ñaar ak suuf yi juróom-ñaar, moom royut ko ci kenn, moo ko def ci xam-xamam ak kattanam ak man-manam. Jaala defal def na mu lakum ñeel leen min anfusikum tukkee ci bopp seen azwaajani jabar. Yàlla moo leen defal jabar mu jóge ci yéen. Loolu moo ñuy fàttali bind ak suñu maam Aadama, ndax wax nañ ne gannaaw bu mu ko bindee ba digal malaaka yi ne nañ ko sujootal, ba malaaka yi nangu te Iblis bañ, bañ toogee ba ca tàkkusaan ga la génne ci sàll wet ak ndeyjooram, ñu ne ak faar ci la bind Xawaa def ko muy jabaram. Fekk Aadama ngi nelaw. Naka la Aadama yeewu rekk gis Xawaa ak taar bi ko Yàlla bindal ak taar beeg rafetaay bi, mu dal di jeng jëm ci moom, moom suñu maam Aadama. Yàlla ne ko daganut ci yow, bu sa loxo laal, bu ko sa loxo laal te mayuñ la ko mu nekk di sa jabar. Mu ne ko naka lañ ma koy maye? Mu ne ko mooy danga koy defal can. Luy doon can gi? Mu ne ko mooy nga julli ci sama yonent bi ñuy wax Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Kon ci loolu danañ ci xamee ne yonent bi ngëneelam lu jiitu la. Moo taxit muy wax ne man nekk naa di ab yonent boo xam ne xam naa ne yonent laa te fekk Aadama mu ngi ci diggante banit ak ndox. Kon kay bi ñuy laata may Xawaa Aadama, can ga mooy ne na julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moo tax mu ne mu defal ñu jabar mu jógee ci suñ bopp. Loolu jógee ci suñ bopp Aadama la ci namm. Wa mina lanaami defal na leen ci juri kër yi ba tey azwaajan ay xeet, góor ak jigéen. Defal na leen ci mbooleem juri kër yi, muy gëléem yi def na ci góor ak jigéen, muy nag yi def na ci góor ak jigéen, muy xar yi, muy bëy yi, ndaxam muy fas yi, muy mbaam yi. Lépp loo xam ne li doom aadama jeng koy jëriñoo, Yàlla defal na ko ca ñaari xeet, muy góor gi ak jigéen ji ñuy ngirt. Te bu ko defee ngirt loola ñuy ngirt ñoom ñoo koy jëriñoo. Yazra'ukum dana mu bind leen fii ca biir loola le. Moom Yàlla nag moo leen di bind ci biir yooyu mu tuddoon ci ñaari xeet yooyu, diggante góor ak jigéen. Moom rekk moo man loolu.
Ñeneen ñi may xaralaak def leneen wala ñu fent leneen ci jaam yi, li ñuy fent lim bari bari, masuñ caa mën a fent góor ak jigéen ñuy dolli lañ def ñoom, mënta am. Kon nag laysa ka mislihi, déet di naka kemam, shay'un dara. Foofu it firikat yi wax nañ ci yu bari. Ñu ne bu noon laysa misluhu shay'un moo gën a gàtt ñu wax ne amul dara lu mel ni moom. Waaye buñ waxee ne laysa ka mislihi, kon dafay am kem ba noppi, te kem loola nag amut lu mel ni moom, te Yàlla amut kem. Waaye nag loolu yépp nag ñu ne gën a fasaaxaal, gën a baalaxaal ne amul dara lu mel ni Yàlla, moom la ci wax ji jublu, te Alxuraan lu am balaaxa la. Nit ki mënta def mukk wala mu wax loo xam ne dana gën a am balaaxa waxi Alxuraan. Wa huwa, te moom buur kowe na, assamiu, mooma di aji dégg seeni wax, albasiru, mooma di aji gis seeni jëf. Lahu, aji nekk la ñeel ko, maqalidu samawaati, caabi màngasini asamaan yi juróom-ñaar, wal ardi, ak suuf yi juróom-ñaar. Caabi màngasini asamaan yi juróom-ñaar ak suuf yi juróom-ñaar, Yàllaa ko amee. Ci lay wàcce ndox mi ci lu jógee ci asamaan yi, ci lay génne gàncax yi mu jógee ci suuf yi juróom-ñaar, ci lay génne itam yeneen wërsëg yeeg yeneen mbell yi duut moom. Yabsutu, dana mu tàllal, ar rizqa, wërsëg. Yàlla dana yaaxal wërsëg, liman yashaau, ñeel ku ko soob. Wa yaqdiru, te dana mu tiisal wërsëg itam, dana ko xatal ñeexal ku ko soob. Yàlla dana yaal wërsëg ñeel ku ko soob, dana xatal wërsëg it ñeel ku ko soob. Innahu, naka moom buur kowe na, alimun, aji xam la mu, bi kulli shay'in, ci lépp lëf. Buur kowe na moom Yàlla, te xam na lépp lëf. Sharaa, yoonal na mu, lakum, ñeel leen, mina diini, ci diine, maa wassaa, la mu dénkoon, bihi, ci moom, nuuxan, yonent Yàlla Nuux. Yàllaa ngi yoonal ñeexal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la nga xam ne moom la dénkoon yonent Yàlla Nuux. Walladi, ak laala nga xam ne, awxaynaa, wayu nañ ko, ilayka, mu jëm ci yow. Wa maa wassaynaa, ak lanu dénkoon, bihi, ci moom, Ibrahima, Ibrahima, wa Muusa, ak Muusa, wa Isa, ak Isa. Yi ma wayu woon jëm ci ñooñu ma yowit, loolu mooy li ma la dénk. Mooy lan? Annaka, luy mbit tey mbit, aqiimu, taxawal leen, ad diina, diine mu ñeexal ma. Na ngeen ma sellal jaamu, wéetal ma man Yàlla, kenn du jaamu keneen mu ànd ak man. Wala tatafarraqu, bu leen fasantikoo, fii, ci moom, bu leen fasantikoo ci biir diine. Ñu ne nag wax na ne sharaa lakum min addiini maa wassa bihi nuuxan, yoonalal na leen ci diine li nga xam ne moom la dénkoon yonent Yàlla Nuux. Ndax mboolem yonent yoonal yi, yonenti charu yi moo ci jiitu. Am na ay yonent yu ko jiitu woon, waaye indiwuñu woon ak charu, indiwuñu woon benn ak yoonal. La ko dalee ca Aadama ba ci yonent Yàlla Nuux, te wax nañ ne Idris moo ko jiitu, boobu ak yoonal ci yu yàllay wàcce ñëwutoon. Gannaaw Nuuxin itam, yonent yi nga xam ne yi ñëw nañ ci diggante Nuuxin ak Ibrahim, kenn yonent bu ci ñëw dafay fedd li yonent Yàlla Nuuxin doon woote, boolewuñ ca leneen. Ba ni Yàlla yónni yonent Ibrahim, jox yónni yonent Yàlla Ibrahim, jox ko suxufu Ibrahim, moom itam mu am ay dénkaaney boppam. Moom itam bépp yonent boo xam ne bii dox na digganteem ak Muusa, li yonent Yàlla Ibrahim doon woote moom lay woote. Yonent Yàlla Muusa ñëw, moom itam Yàlla jox ko Tawreet, muy woote jëm ci Tawreet. Di wo bépp yonent boo xam ne ñëw na gannaaw Muusa, la ko dalee ci Yusha'u mi nga xam ne moo ko wutu woon di ab yonent gannaawam, gannaaw bu mu génnee àddina moom ak Haaruna, ak bépp yonent bu fa ñëw ba ni Yàlla yónni yonent Yàlla Isa, ci diiney Muusa nga nekkoon, ca nga doon woote jëm ca.
Isa ñëw moom itam Yàlla jox ko Linjiil. Bi ko Yàlla joxee Linjiil, moom itam muy doxal atte Linjiil. Te Linjiil ak Tawreet dañoo jaxasoo, ndax dafa mel ni dafa am ay xaaj yu bari ci Linjiil mu ngi jóge ko ci Tawreet. Kon li Yàlla wax ne yoonalal na yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la nga xam ne moom la yoonalaloon yonent Yàlla Nuuhin ak yonent Yàlla Ibrahim ak Musa ak Isa, moom la yoonalal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mooy lan? Nañ taxawal diine. Ba ci li Yàlla di yónni yonent Yàlla Nuuhin nag amut benn yoonal, ndax Aadama bi mu wàccee ci kaw suuf moom rekk moo fi nekkoon ak njabootam. Kon yoonal ci sëy amutoon, ndax boobu càmmeñ dafay takk ab jigéenam jo boo xam ne ñoo bokk ndey ak baay. Loolu ci shariatu Aadama nekkoon na. Mel na ni loolu nekkoon na, Yàlla dindiwu ko ba ni Yàlla yónni yonent Yàlla Nuuhin, ndax boobu fekk na doomu aadama yi xaw a bari ci kaw suuf. Bi mu xawee bari ci kaw suuf nag, Yàlla dal di watt atte bu njëkk ba ne kenn sañatuta denc ab jigéenam, kenn sañatuta denc ndeyam, jege ñaale yi nga xam ne Yàlla xaraamal na ko ci xurrimat yépp, Yàlla xaraamal na ko denc ndeyam, jege ñaale yi nga xam ne Yàlla xaraamal na ko ci xurrimat yépp, Yàlla xaraamal na ko ca booba, ca bam yónnee yonent Yàlla Nuuhin. Loolu moo tax mu ne lim yoonalal yonent bi mooy lim yoonalaloon Nuuhin ak Ibrahim ak Musa ak Isa. Kabura màgg na alal mushrikiina ci xéefar yi, maa tad'uuhum la da nga xooleen ilayhi jëm ci moom ci wéetal Yàlla. Li ngay woo ne xéefar yi jëmee ci wéetal Yàlla, loolu lu màgg la ci ñoom, maanaam rëy na ci ñoom ba attanuñ ko. Ndax ajaala al alihata ilahan waxidan lañ waxoon, ndax yonent bi dafa bëgg a jël Yàlla yépp def ko muy benn Yàlla. Allahu Yàlla yajtabi dana mu tànn ilayhi jëm ci moom borom ci wéetal ko man yashaawu ku mu soob. Yàlla nag mooy tànn ku ko soob jëme ko ci tawxiid. Wa yahdi dana mu jubal ilayhi jëm ci moom man yuniibu ka dana mu dellu jëm ci toppam. Képp koo xam ne nag yaa ngi dellu jëm ci topp Yàlla, mu ne kooku Yàlla dana ko jubal. Waxoon naa leen tàggale gi nekkoon ci diggante tawbatu ak inaabatu. Wa ma tafarraqu fasantikoo ñoom ñooñ diine yi, illa min baadi ma jaahum lu may gannaaw bu dikkale leen al ilmu xam-xam ab tawxiid. Ndaxam ñooñ diine tàggoo googu ñu tàggoo ak kuré yu bari yooyu nga xam ne yi def nañ ko, defuñ ko lu may gannaaw boo xamee ne bi xam-xam ab tawxiid ñëwoon na ci ñoom. Yonent bi wax nañu ne yahood yi fasantikoo nañ 71 kuréel, lépp safara lañ jëm. Nasaraan yi fasantikoo nañ 72 kuréel, yépp safara lañ jëm. Sama xeet danañ fasantikoo 73 kuréel, yépp safara lañ jëm lu may benn. Ñu ne ko benn ba mooy ban, yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Mu ne mooy bi nga xam ne mu ñu nga nekk ci li ma nekkoon man maag yéen samay saxaaba, li ma nekk ñooña bu ñëwee nekk ca ñoom danañ mucc. Walaw laa kalimatun dogante kon ak baat sabaqat bopp jiitu na min rabbika bu tukkee ca borom sa ci yiixe mbugal mi. Bu fekkoon ne duut ne Yàlla warlu na ci boppam wax ne du leen alak ñoom ñoñ Makka ñii, kon tey dana leen alak. Waaye nag baat bi xes na wéy ba noppi, te Yàlla bu joxee baatam daf koy wéy. Ilaa ajalin ba ca dikk, ba ca ab dik musamman bu di buñ tudd te mooy pencam Yàlla. La qudiya kon tey xatteef baynahum diggante seen ci mbugal xéefar yi ci àddina. Wa inna alladina naka ñaaña nga xam ne nag wutu joxeef na leen Ak urisu donnuloof na leen alkitaaba téere bi. Ñi nga xam ne nag man Yàlla maa leen donnuloo téere bi min baadihim ca gannaaw seen, te mooy yahuud yi ak nasaraan yi, la fi shakkin aji nekk lañ ci sikk minhu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom nag ñu ngay sikk yonent bi muribin guddi aji tàbbal ci sikk. Fa lidalika ngir loolu nag, ngir tawxid boobu nga xam ne moo tax ma yónni la, fadu hooteel yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wastaqim te na nga jub, kama umirta naka digaleef la ko, wala tattabi te bul topp ahwaahum ay bànneex seen, wa qul waxal ne amantu gëm na ma, bima anzala ca la wàcce na ko allahu Yàlla min kitaabin ci téere, wa umirtu digaleef na ma li aadila ngir na ma maandu baynakum diggante seen ci atte. Allahu Yàlla rabbuna mooy borom sunu, wa rabbukum te mooy borom seen. Lanaa ñeexal nunu amaaluna ay jëf sunu, walakum ñeexal na leen amaalukum ay jëf seen. Laa xujjata de da xuloo baynanaa diggante sunu wa baynakum ak diggante seen. Allahu Yàlla yajmau dana mu boole baynanaa diggante sunu, wal masiru delluwaay ba ilayhi jëm na ci moom. Loolu Yàlla wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne na ko def, ne na ko na nga jub ni ma la ko digale. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne shayyabani huudun wa axawaatuha, ndax ci Huud daf ko wax ne ko fastaqim kama umirta wa man taaba maaka. Mu ne laaye jooju bi mu wàccee rek lañ commencé gis bejjaaw ci boppam yonent bi ndax tiit. Na nga jub ragal Yàlla niñ la ko digalee, bul mooy mukk benn gendeek ci li la Yàlla digal. Mu ne nag mu tiis lool ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax lim ci boole wa man taaba maaka, ndax bu ci jullit ñi bokkee moom li ko Yàlla digal moom yonent bi mën na caa sax, ndax Yàlla daf ko bind jox ko kàttan loo xam ne lii joxul ñu ko. Lim waxoon ci koor bi nga xamee ne doon nag xoor di jokkale, te lenn ci jullit ñi gis muy oor di jokkale, ñoom it ñu tàmbali di xoor di jokkale. Mu ne leen bu leen xoor di jokkale, ñu ne ko yow yaa ngi koy def. Mu ne meluma ni yéen, man mën naa fanaan sama borom di ma leyal ka nàndal, te yéen loolu du ngeen ko am. Kon nag def leen li ngeen man. Kon ko am ñëweti la ci xeet bi. Bi ko Yàlla waxee ne ko nag fastaqim kama umirta wa man taaba maaka, mu nekk nag lu tiis ci moom mook laaye ji. Moo tax muy wax ne shayyabani huudun wa axawaatuha, ba Yàlla wàcce nag ci moom fattaqullaha mastataatum, na ngeen ragal Yàlla seen kem kàttan. Kon nag njub gi bu fekkee ni ki jaam bi topp na Yàlla ci ay ndigalam ak i tereem kem kàttanam, kon mu ngi ci njub googu nga xam ne digal na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi moom sañ te génn ca loola, moom li ko Yàlla wax rek ca lay nekk. Kon jullit ñi Yàlla xoyofal na leen bim leen waxee ne fattaqullaha mastataatum, ragal leen Yàlla seen kemb kàttan. Walladina ñaaña nga xam ne yuxaajuuna danañu dàgge fillaahi ci diina Yàlla, min baadi mastujiba gannaaw bu wuyoo fee lahu ñeel ko ci gëm Yàlla ak feeñ ak kaawteef yi, te ñooñu ñooy yahud yi ak nasaraan yi. Xujjatuhum aw lay seen daaxitatun aji neen la mu, seen lay baatil la, moom munuñoo fexe ba indi weneen lay wu mën a doon inda rabbihim fa borom seen. Wa alayhim war na ci ñoom gadabun meram Yàlla, gadabun mbugalam Yàlla, ñoom Yàlla were mere na leen. Moom ñooy gayril maxdubi alayhim, ñoom lañ setti ci fatihatul kitab. Wa gadiba allahu alayhim wa laanahum, ñëw na it ci seen àq Yàlla wax ne mere na leen, rëbb na leen. Kon nag ba tey ñoom yahud yi ñooy ñi nga xam ne gis nañ tegtal yi nga xam ne moom lañ jàng ci Tawreet, ñu janoog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis ko ci moom mu leer leen, wóor leen peng, ba noppi ñu bañ. Ñu ngay jéem a dem nag di wut ay lay di dàgge.
Yàlla ne seen lay yooya lay yu niil la, lay yu baatil la ca fa seen borom, te ñooñu Yàlla mere na leen. Walahum war na ci ñoom adaabun mbugal shadidun mu di aji tat, mu di aji métti. Allahu Yàlla alladi mooy buur ba nga xam ne anzala wàcce na alkitaaba alquran bil xaq mbir mu muy aji làmboo dëgg. Yàlla mooy ki nga xam ne moo wàcce alquran mu làmboo dëgg. Wal mizaana ak maandu, wala wal mizaana ak màndaxa mooy balaas yi ñuy peesee. Loolu yépp nag ma misaan bi lim ci namm mooy dafa bëgg moom Yàlla wàcce na dëgg, wàcce na màndaxa yuñ mën a peesee itam ba xam dëgg. Bu fekkee ni ki ci njaayante mi la ci lu ñuy peese, màndaxa yaa ngi fi, mooy balaas yi nga teg peese, kenn ci yéen ñaar ñiy jëndanteeg jaayante kenn bañ a nax morom. Bu fekkee ni kii itam ci atte yi la, Yàlla tëral na atte yi ci Alxuraan, mooy màndaxa yi nga xam ne ci la ñuy xamee ñi am dëgg ak ñi am baatil. Kon attekat yi itam loolu mooy seen misaan. Kon nag Yàlla wàcce na misaan moomu te mooy maandute. Nit ku nekk bu ko nattee ci boppam rek dana ko dal di gis. Wa maa yudrika xamalu mu la laalla saata ndaxte le bés péncam Yàlla qaribun aji jege la. Yàlla nag xamalu la ne péncam Yàlla jege na. Wax nañ ne lu ñëw ci sixatu mudaari'u bi moom xamalu ko ko, waaye bu ñëwee ci sixatu maal wa ma adraka, boo jàngee ca kanam rek da nga gis ne dana ko ca wax dara. Gis na alxaqatu malxaqatu wa ma adraka malxaqa, lum teg yawma yakunu nnaasu kalfarashi mabsuus, alqaariatu malqaaria wa ma adraka malqaaria yawma yakunu nnaasu kalfarashi mabsuusi. Bu ko defee lépp lum indi baatab adraka mu ne xamal nañ ko ko. Walladina ñaaña nga xam ne amanu gëm nañu, mushfiquuna way ragal nañ minha ci pencam Yàlla. Yastaajilu dana yàkkamti biha ci pencam Yàlla alladina ñaaña nga xam ne laa yuminuuna gëmuñu biha ci moom pencam Yàlla. Ñi koy yàkkamti mooy ñi ko gëmut, ndax jàpp nañ ne du am. Waaye ñi nga xam ne ñii nag xam nañ ko, ñoom danañ xam ne danañ ko ragal, danañ ca tiit. Wa yaalamuuna te danañu xam ne annaha naka moom pencam Yàlla. Walladina ñaaña nga xam ne amanu gëm nañu, mushfiquuna way ragal lañu minha ci moom. Ñi gëm Yàlla nag danañ ragal pencam Yàlla. Wa yaalamuuna te danañu xam ne annaha naka moom alxaq mooma di aji dëggu. Ala inna alladina, ala dëgg, inna alladina naka ñaaña nga xam ne yumaaruuna danañu werante, danañu dàgge fi saati ci pencam Yàlla, la fi dalalin aji nekk lañ ci réer, baidin guddi aji sori. Ñi nga xam ne ñii nag ñu ngi werante ci pencam Yàlla, ñooñu ñu ngi ci réer goo xam ne réer gu sori la, réer gu xóot la. Allahu Yàlla latifun aji ñëweti mu la, ñëweti la mu bi ibaadihi ci jaamam. Yàlla dafay ñëweti ay jaamam, ñi baax ci ñoom ak ñi bon ci ñoom. Mas xalagul leen ci xiif ci sabab si moy ya nga xam ne yi ñu ngi ko koy moy. Ñi baax ak ñi bon ñépp Yàlla ngi def ñëweti ci ñoom, defit làmbaleen itam malaanam suturaam. Yarzuqu dana mu wërsëgal man yashaa'u ku mu namma wërsëgal ci ay jaamam. Ñoom ñépp nag kum ca namma wërsëgal dana ko jox wërsëg. Wa huwa te moom alqawiyu mooma di aji dëgër ci namm-nammam, lépp lum bëgg a def mën na koo def. Al azizu mooma di aji not ci nguuram. Man kaana ku nekk na yuridu di namm ci jëfam xarsa laaxirati pàgguteef ak alaaxira, nasid dana nu dolli lahu ñeel ko fi xarsihi ci pàgguteefam. Koo xam ne nii kii nag say jëf yaa ngi ca jublu pàgguteef ak alaaxira, maanaa ngay jëf-jëf yu baax, Yàlla nee na dana ko ko dollil, dana ko dollil mbayam mooma. Tuddee na ko xarsu, ndax xarsu mooy li doom aadama yi def di ci sàkku tono ju mag. Da ngay jël ab pepp Suuf si tooy nga ji ko ci suuf di yaakaar mu sax, bu saxee meññ, benn pepp ba nga joxe woon mën na laa indil ni ko Alxuraan waxee, ka masali xabbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu xabbatin. Loolu misaal la, waaye ñiy bay sax danañ gis lu gën a bari loolu. Moo tax jëf ju baax Yàlla tuddee ko xarsu, pàggutéef la. Mu ne képp nag koo xam ne yaa ngi see def sa pàggutéef, mu mel ni mbay mi ngay bay, yaa ngi ci jublu àllaaxira ëllëg ca péncam Yàlla, mu ne Yàlla dana ko ko fulandee. Moo wax ne ku indi benn, man jaa bil xasanati fa lahu ashru amsaaliha, dana la fay fukkam ba ci 700, niki ñu ko waxee ka masali xabbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu xabbatin, xanaa loolu 700 la ba ci lu amut ab lim. Kon pàgguteef ak àllaaxira Yàlla jàppanalal na ko jaamam yi, te mooy li nga xam ne lii moo waral jullit ñi, rawatina xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gën a texe. Wa man kaana, ku nekk na mu nag, yuridu, dana mu namm, xarsa dunya, pàgguteef ak àddina gi, nutihi, dana ñu jox ko, min ha, ci moom. Ndax am na koo xam ne sa dox yépp àddina nga ko yemale, li nga bëgg lépp lépp yaa ngi bëgg Yàlla jox la ko fii ci àddina. Yàlla mu ne du tere de dana la ca jox, waaye nag waxut ne dana la jox la nga bëgg yépp, ndax nit ki liy wërsëgam Yàlla dogal na ko ko ba noppi, na muy day dafay bari wala dafay néew, Yàlla def na ko. Wax na ñim wax ne mooy yaaxal wërsëg ñeel ku ko soob, moo koy xatalit ñeel ku ko soob. Kon nag jullit bi bu fekkoon ne sukkandikoom ak gëm yàllaam dafa dëhër, kon du tere sax dana topp sabab yi, waaye dana xam ne Yàlla mooy wërsëgal ku ko soob, mooy xañ itam ku ko soob. Waaye nag jël sa àddina lépp nag jëndee ko sa àllaaxira, soxlawoo dara ci àllaaxira, ni ki nga xam ne ni la ko Alxuraan nettale, minhum man yaqulu rabbana atina fi dunya wa ma lahu fi laaxirati min xalaaqin. Ñoom ñu ngay wax ñaan Yàlla ne nañ leen may ci àddina rek, mu ne ñooñu ñoom amuñ benn cër ëllëg ci àllaaxira. Wa maa lahum deddi, wa maa lahu deddi nekk ñeel waa jooju nga xam ne pàgguteef ak àddina rek la bëgg, min nasibin, ci cët, fi laaxirati, ci àllaaxira. Am bayit lahum, ñeexal na leen ñoom xéefari Màkka, shuraka woy bokkaale, shara'u, yoonal nañ, lahum, ñeexal leen, mina diini, ci diine. Ñoom ndax ñoom seen xërëm yi dafa am luñ leen yoonalal ci diine, maalam ya'zan, lool diglewut, bihi, ci moom, allahu, Yàlla, loo xam ne Yàlla diglewu ko. Walaw laa kalimatul fasli, bu dogonte ko nag baatab fasale ba ci atte seen diggante keroog péncam Yàlla, la qudiya, kon tey xàtteef, baynahum, diggante seen, bu ko defee Yàlla dal di wàcceel leen mbugal fii ci àddina. Waaye nag ñu ngay nekk ëllëg ci àllaaxira, ñoom danañ daje, kenn ku ci nekk ci ñoom dana dajeek peen. Wa inna zalimina, naka way tooññete mooy xéefar ya, lahum, war na ci ñoom, adaabun, mbugal, alimun, mu di borom ak métital. Taraa, gisaa nga, alzalimina, way tooñña ca péncam Yàlla, mushfiqiina, ñu di way ragal. Ñoom ñépp nag koo ca gis mu nga ragal, mu nga tiit, mimma kasabu, ca sabab si lañu fàggoon ci àddina ci ay ñaawteef, ñu gëm ak di yaakaar ne Yàlla du leen ko jéggal. Wa huwa, te moom pay googale, waaqiun, aji tàbbi la, bihim, ci ñoom. Te pay googu ñu doon ragal day, Yàlla ne na dana daanu ci seen kaw, dana tàbbi ci seen kaw. Walladina, ñaaña nga xam ne, amanu, gëm nañu, wa amilu, tañ jëf, alsaalihaati, farata ya ak naafila ya, fi rawdaatil jannaati, aji nekk lañ ci dëri aljanna, lahum, neexal na leen, maa yashaa'uuna, lu ñu soob. Ñooñu lépp lu leen neex rek ci aljanna danañ ko am. Ndax moo tax ñu wax ne xéewali aljanna li muy neex neex ak li muy yaayaa, Lahum fiha ma yashtahuna ak lahum ma yashauna yi mooy la ca gën a neex. Lépp luñ bëgg rek Yàlla indil leen ko. Zalika loolu le huwa moom alfadlu mooma di ngëneel alkabiru la di aji màgg. Zalika loolu le muy aljanna jooju ak tooli dër yooye ca nekk. Ladi mooy laa la nga xam ne yubashiru dana bigale allahu Yàlla ibaadahu jaamam ya ladina ñaaña nga xam ne amanu gëm nañu wa amilu tañ jëf alsaalihaati farata ak naafila ya. Loolu nag mooy li nga xam ne moom la Yàlla di bégalee jaamam yi nga xam ne ñu ngi jëf farata yi ak naafila ya. Qul laa asalukum alayhi ajran illa almawaddata fi lqurba. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la wax nit ñi, ñu ne lu ko wasal, ñu ne bi mu gàddaayee moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem Medina. Bi mu demee Medina nag, lansaar yi nga xam ne ñoo ko gàttandu, tatagal ko, dalal ko, ne leen yéen xam ngeen ne Muhammad mii ñëw suñ gan la te ñëw na indiwul dara. Ñaareel ba teg ci suñ jarbaat la, suñ mbokk mu jigéen a ko jur. La ca tegu itam yonentab Yàlla la, Yàllaa ko yónni mu jëm si ci ñun. Kon nag dama bëgg, ñu ne Saad Ibnu Ubaadata la wala kenn ci waa lansaar yi, dama bëgg nañ dajale ñun ñépp alal, ñu dem yot ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu dimbandikoo ko ak ñi nga xam ne nar nañ ko fee fekk si ci njobootam. Ba ñëwee ak alal jooju ñu dajale, ñëw indi ko ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi Yàlla dal di wàcce ci moom yool ne qul laa asalukum alayhi ajran illa al mawaddata fi l qurba. Wala ñu ne ca Makka la wàcc, moom laay ji ñuy wax ne mën naa am Medina la wàcc wala Makka la wàcc, wala ñu ne ñaari yoon la wàcc. Ñu ne ca Makka la wàcc. Ibnu Abbas ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy Ibnu Abbas ne nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kaana wasatan bayna qawmihi, dafa nekkoon nit ku gën, ku digg doomu, koo xam ne mu ngi ci digg Quraysh. Mu ne amul benn geño ci Quraysh lu mooy am na luñ doon ci yonent bi, benn baay tax wala nijaay. Kon ne geñooy Quraysh yépp mbokkam lañ. Kon nag mbokk googu moom la yonent bi doon laaj di wax ne nañ seet bokk googu nga xam ne mu ngi ko bokk ak ñoom, te Alxuraan ji mu leen di indi laaju leen ci genn ak fay. Ñu ne illal mawaddata fil qurba mu ngi wàcc ci alul bayti, mooy Ali Ibnu Abi Talib ak ñaari doomam yi Xasan ak Xuseyn ak Fatimatu. Ndax bi nga xamee ne innama yuridu llahu li yudhiba ankum rijsa ahlal bayti wa yutahhirakum tathiran, Yàlla wax na ko. Bi ko Yàlla waxee, yonent bi dafa jël genn ak mbàjj dugg ca, dugal ca Fatimatu, dugal ca Xasan ak Xuseyn ak Ali, ne yow Yàlla suma alu baytee ngi nii, Yàlla nga leen laabal ak laabal. Kon ñu ne almawaddata fil qurba ñooñu la nam. Ñu ne almawaddata fil qurba mu ngi namm alu Ali ibn Abi Talib ñépp ak alu Uqay Aqil ibn Abi Talib ak alu Jaafar ak alu Abbas, ñooñu ñépp ci qurba yonent bi lañ bokk. Kon nag li wax yi bari bari génnut Quraysh ak al Bani Hashim ak Ali ibn Abi Talib ak i doomam ak Fatimatu doomu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax nag ñu ne shérif yi bokk na ci gëm Yàlla, képp koo dajeet ci ñoom nga won leen mbëggeel googu, loo am ci teraanga nga teral leen ko, ndax mooy mawaddatu fil qurba gi nga xam ne moom la yonent bi wax ci seen xaq. Te ñoom ñooñu ñu tudd muy doomi Ali ibn Abi Talib yi, Xasan ak Xuseyn ak Fatimatu, ñooy ñi nga xam ne am na kuñ laaj ne ko alqurba googu ñan lañ, mu ne ñooy ñi nga xam ne asaka xaraam na ci ñoom, bu kuy génnee asaka it bu leen gisee du leen ko jox.
Loolu nag fi ñuy wax ci ijtihaad, war naa leen fi nettali benn xissa boo xam ne maa ngi ko jëlee ci baay. Dafa génne asaka ay nagam, woo ma ne ma na nga dem ca gétt ga nga génneel ma sama nag yi, foog naa ne war laaj naa sàmm bi, wax na ne war naa génne juróomi wël. Dal di bind kayit ne ma joxal ma ko diw ak diw ak diw, ba tudd ci Muhammad Mahmoud bul Muhammadul Kabir. Ma ne ko ah, kooku shérif la di, te waxoon nañ ne ñoom duñ jël asaka. Mu ne waaw, biñ leen di tere asaka baytimaal daf fi nekkoon gàddu seeni coono, te baytimaal ñu ngi ko doon dajale ci asaka yi. Léegi baytimaal nekkatu fi, asaka yee fi nekk, kon war nañ leen ko jox. Kon loolu mooy ijtihaad. Ma jox leen ko misaal ci liñ wax ne képp koo xam ne def nga ijtihaad nga jubal ca la nga doon def ijtihaad, da nga am ñaari yoon, boo juumee da nga am benn yoon. Wa man yaqtarif, ku fàggu na mu xasanatan topp Yàlla jëf ju yiw, nazid dana nu dolli lahu ñeel ko fiiha ca moom xusnan ak ful. Ku def def, ku jëf-jëf ju baax, Yàlla dana ko ko dollil ab taar wala xusnan ab taar, ndax daf koy fulande niñ ko waxee woon léegi ca gannaaw, 10 ba ci 700 ba ca lu amut ab dayo. Inna Allaha naka Yàlla gafurun jéggale akoon la ay bàkkaat, shakurun kuñ santaakoon la. Yàlla li lim lay defal boo ca gërëmee lu néew rek Yàlla dana la sant, wala yow jaam bi li nga koy defal lum néew néew Yàlla dana sant jëf joojale. Am bayit yaquluuna danañu wax iftara duut na alallahi waral Yàlla kadibani nar, ndax dañoo wax ne moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa duut ay nar waral Yàlla. Fa in yasha ndem soob na, fa in yasha illaahu ndem soob na Yàlla yaxtim mu kaste ala qalbika wala yaxtim mu takk ala qalbika ci xol sa. Foofu wax yu bari moo ci nekk, ndax Yàlla du linkaañ xolab yonent bi te baatab xatmu baatab linkaañ la, waaye fii ni ko jalaal bi filee yarbit mu takk la, mu takk sa xol wala mu fàtte loola alquran. Wa yamxu tey far allahu Yàlla albaatila baatil, wa yuxiqa te muy dëggal alxaqa dëgg bi kalimaatihi ciy baatam. Yàlla mooy far baatil, mooy dëggal dëgg ci ay baatam. Moom yonent bi moom du wax mukk loo xam ne li jógewut ca Yàlla. Innahu naka moom buur kowe na, alimun aji xam la mu bi daati suduuri ca la ca biit dënn ya, la ca biit xol ya. Wa huwa moom buur kowe na, ladi mooy buur bi nga xam ne yaqbalu dana mu nangu at tawbat ak jaamu an ibaadihi ci jaamam yi, wa yaafu te dana mu jéggale an sayiaati ci ñaawteef yi. Yàlla danay jéggale itam ñaawteef yi. Wa yaalamu te dana mu xam itam maa yafaluuna la danañu def ko. Danañ ko jàng mu ne ci yaa ak taa, maa tafaluuna la da ngeen def ko. Wa yastajibu te muy huyu ak xoote lilladi, wa yastajibu alladina, wa yastajibu dana huyu alladina ñaaña nga xam ne amanu gëm nañu, wa amilu teñ jëf alsaalihaati farata ak naafila, danañ huyu jëm ci li nga xam ne ñu ngi leen koy laaj. Wa yaziduhum dana huy, Yàlla dana huyu seen ab xoote. Wa yaziduhum te muy dolli leen min fadlihi ca ngëneelam. Yàlla dana huyu xooteeb ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla tey jëf-jëf yu xiw yi, lépp loo xam ne laaj nañ ko ko mu ne dana leen ca huyu, te dana leen dolli itam ci wërsëgam. Wal kaafiruuna way weddi ña lahum war na ci ñoom adaabun mbugal shadidun mu di aji tat. Walaw basata doonte tàllaloon na allahu Yàlla arrisqa wërsëg li ibaadihi ñeel jaamam ña ñépp, la baxaw kon tey ñu bew fil ardi ci suuf. Walakin waaye lu fi nekk yunazzilu dana mu wàcce bi qadarin ci kemb maa yashaau lu ko soob. Innahu naka moom buur kowe na, xabirun aji xam la mu bi ibaadihi ci jaamam. Moom Yàlla ku xam jaamam yi la, basirun aji gis la mu leen.
Wa huwa moom buur lazi mooy bi nga xam, mooy buur bi nga xam ne yunazzilu dana mu wàcce alxaysab taw. Yàlla mooy ki nga xam ne mooy wàcce taw mu jógee ci asamaan. Min baadi ma qanatu, ci gannaaw bu ñu naagoo. Wax naa leen ne taw Yàlla tuddeewu ko fenn ci alquran mataru. Benn xaysu rek la koy tuddee, wala maa an wala leneen. Mataru nag fu mu ñëw ci alquran rek mbugal lay doon. Min baadi ma qanatu, ci gannaaw bu ñu naagoo ci wàccam. Gannaaw boo xam ne waxtu wi mu daan taw jot na ba romb romb bu yaaxa yaa ba nit ñi bëgg naagu, mu ne moom Yàlla moo cay wàcceb taw. Wa yanshuru, te muy wesaare rahmatahu yërmandeem, muy wesaare yërmandeem ba tey mooy tawam ba. Wa huwa moom buur kawe na alwaliyu, mooma di aji méngoo, mooma di aji xéwénal, alxamidu mooma di kuñ sant. Mooy dimbale jaamam yi. Ñu ne nag baatab waliyu tuddee na ko boppam, tuddee na ko itam lenn ci ay jaamam. Awliyaullahi mu ne mooy ansaaru diinihi wa ashyaau diinihi, ñooy ñi topp diineem di ko dimbale itam. Waliyu nag mu ne ci melow jaam mooy koo xam ne kii dafay saxoo jàpp jaamu boromam. Bokk na ci ay màndargaam moom waliyu mu fekk ne Yàlla ci boppam mooy ki nga xam ne moo ko méngoo, ñoŋal ko, fegal ko itam mbooleem loo xam ne lii lu ko hitteel la ci boppam, wala loo xam ne lii lu ko bëgg a lor la, mu fegal ko ko, hóoluloo ko itam. Bu ko defee nag Yàlla dafay fiir mu ne ci xolab waliyoom boobule, mu pour bañ xolab waliyu boobale aju ci lenn ci lu Yàlla bind fii ci kaw suuf. Bu ko defee moom waliyu boobu li Yàlla tànn ci boppam rek moom lay tànn. Lu ko Yàlla tànnal rek gërëm na ko, moo xam lor la, moo xam bi ci njëriñ la, tànnam daal mu nga aju ca tànn ak Yàlla. Ndax Yàlla taxaw ci xolam ci bépp nokki boo xam ne bii dana ko nokki ci ay mébétam, mu nga nekk nag ci junj Yàlla, lu mu ko junj rek moom it ca loolu lay nekk. Wax jooju mbindam baay ci boppam la. Wa min ayaatihi, nekk na ci ay kaawteefam, xalqu samawaati, bind ak asamaan yi juróom-ñaar, wal ardi ak suuf yi juróom-ñaar, wa ma bassa ak la mu yulli, fiihima ci ñoom ñaar, min dabbatin ci aji yukkat. Yàlla bokk na ci kaawteef yim def mooy bind gim bind asamaan yi juróom-ñaar ak bind gim bind suuf yi juróom-ñaar ak li nga xam ne def na ko ci seen diggante ci ay mbindeef. Mbindeef yi yu bari la, mooy yiy dox ci kaw suuf si ak yiy naaw ci jaww ji ak yiy féey ci biir ndox mi. Wa huwa, te moom buur,